Bi dama jàpp ne rek ndaje bu am solo la, ndaje bu gàtt la, parce que c'était une information bu nga xam ne venant d'Arabie Saoudite et ñu jaarale ko ci autorités yi, la présidence de la République sant ministère des Affaires étrangères pour mu wax ñu ko. Dégg nañ ko, rafetlu nañ ko, ndax it jàpp naa ne ba fi ñu toog di wax, xëy na ñu ngi wax ne engagé nañ ay frais yooyu yëpp, c'est bien, mais dafa baax ñu repréciser que ne tey ñun en tant que voyagiste privé, amu ci kenn koo xam ne am nga quota, notifié wuñu la quota. Kon notifié wuñu la quota, engagement boo jël, frais yoo def, yow la engagé, parce que amul benn notification bu wane ni mën nañoo def aj. Kon ne da nga jàpp ne na nga ko doon defee chaque année rek, noonu ngay continuer. Mais jàpp naa ne loolu, képp koo xam ne nag yoreel nga pèlerin xaalis, da nga ko war a delloo xaalisam. Donc loolu moom jàpp nañ ne loolu moom war a nekk, képp ko encaissé sa xaalis nga delloo ko. Man daal maa ngi ñaan suma collègue yi que buñ ñu dégg ci affaire xaalis, que képp koo xam ne jëloon nga xaalisu pèlerin, bu ko borom soxlaa nga delloo ko ko, ñu bañ ñu cee dégg, parce que tamit kenn ku ci nekk yaa ko jëloon ci say engagement, que ñu respecté. Mais nous demandons à l'État aussi de accompagner les responsabilités, mu jàppale ñu ci, parce que engagé nañ ay frais ak banque pour que bu fekkente ne tey jii mën nañ dox suñu diggante ak banque ba nga xam ne képp koo xam ne banque joxoon na la xaalis et ñu surseoir lépp li nga xam ne ay frais bancaire la. Xëy na loolu mën na nekk lu nga xamante ne mën na régler lu bari ci problème yi. Mais daal comme tëjuñu bunt bi, ubbi nañu buntu waxtaan, nee nañu nañu rapproché wu de délégation générale pour que ñu waxtaan ak délégation générale, ñu xool. Bon, donc délégation générale dafay continuer li nga xam ne mooy processus yi nga xam ne, mais surseoir daal lépp loo nga xam ne engagement la buy engagé ay frais, donc nañu éviter loolu. Kon jàpp naa ne loolu c'est bien entendu et jàpp naa ne incha Allah danañu ko respecté. Waaw, xam nga tamit comme ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, bu ñu ne dañ koy surseoir fii ba 2 mois, mais fii ba 2 mois kenn mënatul préparer aj, parce que aj préparation minimum c'est 6 mois. Jàpp naa ne fi mu ne li des ci aj gi matatul 4 mois. Kon bu ñu dañuy surseoir 2 mois, ah, boo ko waxee ku mën a dégg wala ku mën a comprendre dana xam ne aj du am ren. Loolu moom li ñu wax daal mën nañoo jàpp ne à 90 % que aj du am, parce que aj lu ñuy organiser la, aj bokkul ak umra. Donc day fi mu nekk nii, boo jëlul hôtel ba hôtel yi fees, fooy jëlee hôtel? Boo jëlul transport, pèlerin bi foo koy transporter? Boo si ñëwul ak ki koy jox lekk, fan lay lekke? Kon je crois que déjà on est en retard. Kon buñ ci bëggee tegaat ne nañu xaar, loolu mooy mënul nekk. Kon jàpp nañ ne moom ñun ñëpp boobu ñu def suñu xel ne mënuñu organiser ren pèlerinage. Et donc man day mën naa la wax léegi ne incha Allahu rabbi ñun buñ doon organiser, ñun duñu organiser, nous sommes pas en mesure pour organiser aj en moins de 4 mois. Ça moom mënuñu ci engagé wu, xalaatuñu ko. Te pèlerin boo xam ne ñun joxoon nga ñu xaalis, boo ñëwee ñu delloo la sa xaalis, parce que loolu mooy li nga xam ne moo jaadu, te l'argent est disponible, ku ñëw ñu delloo la sa xaalis. Mu nekk nag si coobare nit ki nag bu ne ah, sama xaalis dama ko fiy bàyyi ba déwén, nga bindal ko kayit, parce que moomuñu suñu bakkan. Ku la ne damay bàyyi sama xaalis ba déwén, bindal ko kayit jox ko ko, boo dee say bokk fay. Donc loolu moo jaadu, mais damay éviter rek mu am ay dérive wala muy am ay dem tuuti. Donc man jàpp naa ne loolu baaxul.